أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa rabbana salli salaatan azumat ala lazi kulliyati bihi namat. Barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal jàmm, comme niñ koy faral di waxee saa su ne, ndax jàmm daa doon loo xam ni lu mënta ñàkk ci dundu nit ki la, lu mënta ñàkk àddina, lu mënta ñàkk àllaaxira. Moo tax lislaam ni dee leen ko nuyoo. Moo tax Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke nafaanallahu bi barakaatihi daan wax ni su ngeen xëyee di leen ñaan jàmm, ndax nit ki lépp lu muy def taamul jàmm dina ko bàyyi bam jàmm soogee def loolee muy def. Kon jàmm juñ suñu borom may bañ teewaat ci dëkk bu tedd bii Cheikh Ibrahima Fall sanj ko, ñu naan ko Daaru Muhit, ñu gën koo xam ci Gébbu Fall. Jàmm jooju yal na ko saa borom saxal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, saa borom gën ko fi yàggal tem ànd ak wér, ba naal yim naal ngir liggéeyal ko maamam ju tedd ja Cheikhul Xaddim mu am ci lu kawe njortam. Noonu it lañ koy ñaanalee taalibi bu mag ba Sëriñ Amdi Xadi Fall moom Sërif Asan moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan suñu borom gën a yàggal ak dundam ba naal yim naal ngir liggéeyal ko maam ji tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall mu am ci lu kawe njortam. Noonu it lañ koy siyaare bu baax, di ko ñaanal mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, buntu kër Sëriñ Tuubaa yeeg Cheikh Seck ñëpp rek ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Mu mel ni ñu ngi taxaw ak kenn ñuy Baye Cheikh Ndaw, di ko siyaare bu baax, di siyaare sëñ Abdoulaye Fall, sëñ Abdoulaye Ndaw. Mu mel ni ñu ngi ci dëkk bu tedd Baye Cheikh, dëkk bii nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sanci. Nga xam ne wax nañ ni bi mu ko sancee daf ko tuddee wanagi Touba, ndax wax nañ ni dëkk bu tedd bi ñu taxaw 3 fan la ko Touba magee. Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall fépp Serigne Touba mosaana sanci day sanc sa wet ga. Moo tax wax nañ ni bi mu sancee Touba la sanc dëkk bii. Dëkk bi nag am dëkk boo xamante ni dëkk bu am taarix la, lu bari xam naa Baye Cheikh dina ci dikk. Tey nag di bisub sant boo xamante ni sëñ Bada moom Cheikh, sëñ Cheikh Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar moo ko woote ci dëkk bi, ànd ko njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, am ci ndigalul kilifaam gu baax ga muy sëñ Cheikh Mbawar Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar. Woote tey ji le 10 janvier, ñun ñu bàyyi ko Touba ñëw fii, ñu ngi fi di yegg si ay 19 heures lu teg, ñëw ngir wan leen dëkk bi ak ànd ak yéen màggal gi nga xamante sëñ Bada woote na ko. Waaye kon sagan dañuy soog a yegg si rek, lii da di kàddu nuyoo ak kàddu xamal mbokki taalibe yi yegg si nañ ci dëkk bu tedd bii di Daaru Muhin, ñu gën koo xam ci Gébbu Fall, ànd ak kilifa gu baax gi Baye Cheikh. Kon day nuyoo rek, su ko defee nga indil ñu taarix rek lenn ci dëkk bi loo xamante ni dañ ci mën a bégal mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy topp ci Laylan TV. Kon Baye Cheikh, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi ziare bu baax a baax, di la fay nuyoo, di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan rek fii ci Gébbu Fall. Comme ni nga ko waxee, muy dëkku barkeelu, di dëkkub taarix, waaye bis bu mag bi nga xam ne jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji di Serigne Bada Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar mi ngi ko fi amal. Ñu agsi fi léegi nii rek, guddi na lool, waaye nag dañoo wax ne ñu ko wolof di waxee ne kuy rëbb ku ne kuy fëxalay mbokkam, te gannaaw ñun moom.
Wutuñu lu dul Cheikh Ibra Fall, xencuwuñ lu dul moom it. Moo tax waxtu wu nekk ñuy topp taarix boobu. Ni nga ko waxee nag, danañ ñëw tey taataanal leen mboolem màggal gi nga xam ne mag ñi, mboolem magi gébbu yi nga xam ne ñoo fi des tey jamono jii, di ñaan sa borom yàggal leen. Danañ ñëw teewe bis bi ci njàngum alquran ak lépp nag. Kon dañuy ànd ak yéen rek, comme ni nga ko waxee, duggal leen ci biir dëkk bi nag, am topp mboolem jeexantal léegi yëpp rek, ñu àndoon ak seen chute Laylan TV yi nga xam ne yëngoom ak dalam lépp du dara lu dut yeesal wala toppaat ca njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne neewoon na su ngeen doon yaaram lépp lu ma waxati da ngeen koy bind, ndax saay wax ca kanam daa leen amal njariñ. Amal njariñ googee nag moo tax a jug Laylan TV ba foo mbooleem fu Cheikh Ibra jaar danañ fa fas yéenee suñ kéemtalaay kàttan, waaye ci ndimbaluk Cheikh Ibra dem taxaw foofee indil ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp dañu bàyyi xel. Kon daal suñ Cheikh, li sabab bi rek mooy tey jii ci màggal gi daal ñoo ngi fi tey ngir bëgg a dund ak yéen màggal gi, topp taarix. Waaye fii nag fépp foo teg sa tànk day mën nga ne Cheikh Ibra Fall teg na fi tànkam. Fii la mag ñi daan liggéey la Yàlla ba am ngërëm mboolem mag ñi, loolu danañ ci ñëw ca kanam. Kon dañuy ànd ak yéen rek ngeen topp taarixu dëkk bi, waaye mbooleem wàccaayu bis bi ak tey fi nga xam ne fi lañ toll.
Comme niñ leen ko waxee woon rek, mu mel ni barab bii ñu taxaw mooy fi nga xamante ni fi la bët gi nekk. Nga xamante ni jàkka ji nga xamante ni taxaw nañ fi, wax nañ ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko rëdd, waaw, ci loxol boppam. Daan ne ginnaaw julli du seen wàll, waaye rëddal naa leen ko ngeen fiy julli it ba it. Kon mu mel ni ni ñu waxee dëkk bii nii maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sanc. Wax nañ ni daana wutal seen lu xaal ku baax ki, wax nañ ni daana romb bët gii nga xamante ni maanaam daana fi noppaloo, daan jëlaat bagage yi nga xam ni moom la daan wutal ko baax ki di ko fekki Daaru Salaam. Nga xam ne bët gii lu jiitu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko sanc, mën nañu bët la woon goo xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall daana ko bàyyi xel. Te maam Cheikh wax na ci nag ci ñetti was, ndax nee na bëtug Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ca Màkka, ak bëtug Serigne Touba ga nga xamante ni mooy fa Serigne Touba tëdd fa nekk ci jumaa ja, ak bët gii nee na ñoo ŋànk àddina. Kon nag Baye Cheikh, comme niñ ko diggee woon mbokki taalibe yi rek, ndax ginnaaw sanc bi Baye Ma Fall Ngumba Njomre, wax nañ ni bi nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall jox na ko ndigal, daan ni ren dama bëgg ngeen newet yi, fa ma bëgg ngeen newet yi nag am murid du fa dëkk. Am kàddu yoo xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall gaal na ko, wax nañ ni nag bët gii Baye Ma Fall Ngumba Njomre fii la fanaan si. Kon nag loolu loo ci mën a indil mbokki taalibe yi rek ngir ñu gën a mën a jariñ ci taarixu dëkk bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Khadim, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Comme niñ leen ko waxee rek, ba léegi rek ñoo ngi ci biir dëkk bi, comme ni nga ko waxee fii di jàkka ji. Baye Ma Fall Kumba Ñomre nag fii moo fi njëkk a fanaan si. Nga xam ne keroog ba leen Cheikh Ibra Fall ne yaa doom dama bëgg ngeen dem ci àll ba dem liggéeyi, foofee ma leen di yabal nag na ngeen xam ne ab murit du fa dëkk. Keroog la Baye Ma Fall Kumba Ñomre yuuxu ne day fanaani. Ci tënk rek, keroog ba mu ñëwee wax ne fii la tëdd, fi la dalloo. Baye Ma Fall nag nee na keroog ba ma tëddee fii day mbooleem luy rabi àll yi fëx na wut si ma, waaye ndakate Cheikh Ibra waxtu woo jugee ngir ndigalam moo lay aaral léppam. Nee na mboolem rabi àll yi fëx nañ wut si ma, waaye mënuñoo agsi ci man. Nee na keroog fii laa def lu mel ni jànku pël. Jànku pël nag mooy mbaar yu ndaw yu ñu def ci àll bi. Nee na keroog fii la tëdd fii ci barab bi. Waaw, ni nga ko waxee fii nag di taarix. Fii ñu taxaw nii, kenn ci mag ña nettali na ma ci loo xam ne nee na ma ci bëri na lu Cheikh Ibra Fall waxoon ne su ngeen di ñaan doom nay lu ngeen bëgg, ndax fii barabu fajukaayu aajo la fii nii ñu taxaw nii. Ndax am na ci ñoo xam ne ci niti àdduna yi la, du ma tudd turam ngir nga xam ne fii fajukaayu aajo la. Ñëw na fi am lu muy sàkku fii, mag ñi ne ko demal ca béb ga.
Nga ñaan ko fa, ndax Cheikh Ibra Fall nee woon na lu fa waay ñaan da nga ko am. Wax ne keroog ba ngóor soo sa accès yére bam yoroon muy garaam da koo summi wekk ko ci car yi di wër bépp gi. Keroog ba mu ñibbee lam bëggoon da ko am. Kon la Cheikh Ibra ne woon lu ngeen fii ñaan nay lu ngeen bëgg. Kon fii mooy bépp gi ni nga ko waxee, ni Cheikh Ibra Fall waxee ne doom ci ñetti was sama bépp gi ci Gébb Fall ak bépp Sëriñ Bamba ga ca Touba, ndax barabu sëriñ bi am na bépp gu fa nekkoon, barabu yonent bi am na bépp gu fa nekkoon. Mu ne doom ñetti béb yi nag ñoo ŋànk àdduna. Kon ñetti béb yooyu genn ga moo nekk nii. Kon ñu ñëw ngir ànd ak yéen toppal leen jeexantal yi, waaye topp siyaar bi ci tënk rek Sëriñ Cheikh Khadim. Dëkk bi baatin bu nekk mi ngi fi. Cheikh Ibra Fall wane na fi lu bari. Cheikh Ibra Fall fii la wax ne ah doom diw ak diw ak diw ak diw ca góor yàlla ya doom fekk nañ ma fii ma takkal leen laxasaay ñuy sàkkuwaat ngërëmal Sëriñ Bamba ba nañ ko amee fii ci dëkk bi. Kon dëkk bi taarix bu yaatoog ci dañuy àndaat ak yéen rek ngir toppal leen taarix yu yaatu yooyu noonu. Kon loolu la ñuy ànd ak yéen gëstul leen mboolem dëkk bi yëpp rek.
Mbokki taalibe yi, comme niñ leen ko diggee woon rek, ñoo ngi waat ci dëkk bu tedd bi ba tey, nekk ci jeexital yi nga xamante ni maanaam moo am ci dëkk bi. Ndax dëkk bi, comme niñ leen ko waxee sànq ci kàddu yi ko jiitu, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko sancoon. Bari na loo xamante ni maanaam daje na ci dëkk bi, bari na ci mag ñoo xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall yabanaloon na leen ci dëkk bii ñu fi liggéeyal yàlla. Bari na yoo xam ni ci xew ci mel ne Baye Thierno Sall gébbëg yu mel noonu nga xamante ni moom wax nañ ni ci dëkk bii nga xamante ni wax nañ ni ci jamono jooju maanaam dañ doon ay machines yoo xam ni dañoo defoon demande ngir ñu leen koy jox ñoom mag ñi ñuy liggéey. Waaye ñu ngi dikk ci defarug maam Cheikh Ibrahima nga xam ne dëkk bi li fi xew ci taarix dafa bari. Wax nañ ni bi machine u Baye Thierno Sall génnee, wax nañ ni dañ ni Thierno Sall boo ko joxee aw machine maanaam amul ku ko bayal, maanaam du ko fay, ndax mu jëncul woon soxna te it amul woon njaboot. Waaye Baye Thierno Sall bi nga xam ne wax nañ ko loolu, mu ni yéen a jubóog borom machine yi, waaye maa jubóog borom ndox mi, daan ni ndox du dal gébbu ren. Gis nga loolu nga xamante ni ñooñu ci ndaw yi Cheikh Ibra Fall lañ leen mën a tuddee, nga xam ci wóor mujj bi lañ bokk. Waaye wax nañ ni bi maam Baye Thierno Sall waxee loolu, dañu yéen ñëpp nag laay waxal, kenn ku ne am na sëriñ, ndax bu mu bàyyi ba mu romb mu naan bu ko sama sëriñ ba yëgoon, képp koo xam ne am na sëriñ na dem ci sëriñam wax xamal ko lii ma wax, daan ne ko ndox du dal gébbu ren. Wax nañ ni bi ñu demee ba doxal ab diir sax, mag ñi dañoo dellusiwaat ñëw ci moom, nee na di ko neexal ngir ndox am sax, maanaam ñax am ngir jur gi sax am duñ lekk. Wax nañ ni bi mu waxee loola, maanaam dañu ku bañ dara tooy na nga ko fat. Waaw, ku am bagage yoo xam ni bañ nga mu tooy, nee na nga ko fat. Wax na Baye Moustapha Seck la ko nettali, mu nettaliwaat ko, te nee na moo ko nettali làmmañam ci noppam. Wax nañ ni koroog ndox mépp ci kawam la tal, nee na mi ngi jaabante, ndox mépp ci kawam la tal, naan bàyyi sooda faaloo yaa ñu tere nuur ci jaxal na ma faal njaga laa ilaha illallah. Ci dëkk bii la xewe woon. Teen bi nga xamante nag fi lañ taxaw, wax nañ ni ñu ngi ko fi defee ci ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi ci pénc bi. Kon ba tey ñu ngi ci barabu barkeel yi Baye Cheikh, mel ni loo mën a indil mbokki taalibe yi rek ba tey ci dëkk bu tedd bi, ndax defaroog maam Cheikh Ibrahima gi yaatu na fi lool. Te wax dëgg yàlla bari na ci mag ñoo xam ne daana jóge fii di ko fekk njaareem, ndax Baye ma xujje mesere mi ñu tudd sànq ci barab bee, boo demee fii ci Baxdaas rek, moom jiite woon na daara jooju nga xamante ni wax nañ ni bokk na ci ñi mujjee jox maam Cheikh Ibrahima Fall bant njalabaan yóbbu ko njaareem ci wóoru mujj bi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima. Kon loo ñu mën a indilaat taarix rek ngir bokk taalibe yi mën a jëriñu ci darab bu sedd bii di bokk al Gébbu Fall.
Tarkalla, jërëjëf sëñ Cheikh Fall Khadim. Soo ba léegi ñu ngi ko ànd nii rek di gëstu taarixu Cheikh Ibra rek fii ci dëkk bi. Fi ne guddi na lool, waaye nag moom Cheikh Ibra rek ko jar. Ni nga ko waxee, ñoo ngi fii ci teen bi. Waaye teen bi nag taarix bu yaatoo yaatu la. Gis ngeen sànq ba léegi murid yaa ngi ñëw di barkeelu ci ndox mi ngir na ko Cheikh Ibra Fall santaane woon fii. Waaye nag sëñ Cheikh, dëkk bi it la Cheikh Ibra Fall waxoon Baye Mor Ndiaye tomb del ne ko tomb naa sax del fii ci dëkk bi. Kon dëkk bi taarix bu yaatu mi ngi fi. Ni nga ko waxee it mooy Mag ñi, ndax fii biñ ko sancee, Baye Cheikh Dieng mi nee na ma 18 daara lañ ko njëkk a sancee. Fii biñ ko sancee, Baye Cheikh Dieng mi nee na ma 18 daara lañ ko njëkk a sancee. Waaye Baye Cheikh Niang jiite daaray Kawsara muy wan waaw. Baye Ma Fall kooku ma ñam rek jiite daaray Gébbu ji. Baye góor gi Baxdaas, Baye Daouda Ngom nekkoon Baxdaas gii. Kon Cheikh Ibra Fall fii da koo sancoon, waaye sanc bi lépp nag du dara lu dul liggéeyal Yàlla, liggéey lépp lu fi ñoree ñu yóbbul ko sëriñ bi. Ni nga ko waxee, fii la mag ñi daan nekk. Waaw, kon fii Cheikh Ibra Fall la mu waxoon mag ña rek ci lay dalluwaat. Na lu ngeen di wax ne lu ngeen bëgg, maa gën a gaaw melax te du ma wuute. Baye Daouda Ngom fii la toog, Baye Cheikh Dieng du ñàkk danañ ko siyaar. Waaw, moo ne ma nee na fii lañ ko fekk ne ko ah Fall ñaanal ñu ngir am ndox wàcc. Baye Daouda Ngom keroog Baye Daouda Ngom ci daara ji la génne toog ca penc mi, nee na mag ñi di sikar turu Yàlla yi, Baye Soda Fall yaa ñu teree nuur ci jahannama. Nee na asamaan si yëngu-yëngu wu am doole. Nee na Baye Daouda Ngom keroog dana bërit dañu waxuma yëngu am ndox laa wax, na sikar si jóg. Nee na ab diir Baye Cheikh Dieng mii nee na keroog ndox mi nii lay bàyyi koo penku rek di ñëw. Nee na keroog sama néegum ndey bi daa tooy xëpp. Kon fii ci gébb moom Sëñ Cheikh taarix boo yaa toogi fi. Waaw, fii Baye Malick Sarr moom Baye Mout Sarr matt fii la daan taxaane sayu jalambaan wi daan ko yóbbul Sëñ Tuubaa njaareem ci ndigalu Cheikh Ibra. Kon fii mag ñi yaatu na fi loolu. Baye Thierno Sall it keroog ba mu ne damay faatu ji, du ma faatoo Touba ñu may taxañ taxañee ma dama denc fàtte ma, doo faatoo fii laay faatu see. Keroog fii la faatoo. Baye Mout Soda Fall mii ndeysaan nañu ñaan saa borom yokki ngërëmam. Fii la ma wax ne néegu Baye Thierno Sall fii la nekkoon ci boor bii nga xam ne moom amutoon dara lu dul ab néegu sëngalam kese. Kon fii mag ñi Cheikh Ibra Fall duy na leen fi ba mu fees dell, ñuy topp taarix boobu. Kon dañuy ànd ak yéen rek ñu dugg ba léegi ci biir dëkk bi. Fi mu ne nii guddi na lool, waaye nag ñu ngi topp taarixi Cheikh Ibra Fall yi ngir baaxe ko mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel.
Mbokki taalibe yi, mu mel ni comme niñ leen ko diggee woon, ba tey ñu ngi ci dëkk bu tedd bi nga xamante ni mooy Daaru Muhit, ñu gën koo xam ci Gébbu Fall. Mu mel ni ñu ngi ci penc mi nga xamante ni penc mi ñu toog, wax nañ ni maam Cheikh Ibrahima Fall daana fi toog lu baree bari, ndax daana dem njaareem ak a ñëw ci dëkk bi nga xamante ni mooy Daaru Muhit. Taarix nettali na ni sax am na bis boo xamante ni dafa ñëw ci penc mi, am soxna seen soxna suñ naan soxna Mati Kamara, daan ni Cheikh Ibra Fall sunu ndey ñëw na, sunu baay ñëw na. Maam Cheikh Ibra Fall daan ni ah doom lu mu wax? Mu ne dama ne sunu ndey ñëw na, sunu baay ñëw na. Mu ne ah kii mu wax li mu wax wax na dëgg, balaa ngeen a xam ne mat naa leen ndey mat naa leen baay, yéen ñëpp ngeen faatoondoo woon, ñu leen ji si bàmmeel, su boobaa man Ibra Fall may nangu, su boobaa di ngeen xam ni mat naa leen ndey mat naa leen baay. Mu mel ne bant bi it dañuy jox Baye Cheikh rek mu indi ci taarix tuuti rek comme ni ñu leen ko diggee woon. Mu mel ne mag ñi ñoo ko fi sampoon ci kàttanu Cheikh Ibra, daan natt seen bopp. Kon Baye Cheikh, comme ni ñu ko diggee woon mbokki taalibe yi rek, da ngay indi leeral ci bant bii sababu li ko fi def ak Baye Ablaye Khary Ndour bi nga xamante wax nañu bokkoon dañ ci mag ñi nga xam ni ñoo fi sant bant bi. Am na luñ ci waxoon, mu doon barab boo xam ni barabu ñaanukaay la, barabu fajukaayu aaja la. Kon nag loolu ngay indil mbokki taalibe yi rek, su ko defee ñu jëriñoo ko. Bisimilah Baye Cheikh.
Ok, jërë ngeen jëf, jërëjëf sëñ Cheikh Khadim. Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, fii ñu toog nii muy barabu barkeelu, bokk ci barab yi nga xamee ne mag ñi nga xam ne ñoo fi doon sàkkoo ngërëmal Yàlla ñoo ko fi defoon. Ku ñuy wax Baye Ablaye Fall Khady Ndour, comme ni nga ko waxee, booba dañuy dox ne nañ ba for ab bant, ku nekk daaj ne képp kuy liggéeyal Yàlla daal war ngaa dàkk sa bopp ba xam li ngay liggéey Yàlla nangu na koom déet. Nee na mu ne ko nu ñuy def? Mu ne ko dañuy for ab bant. Nee na ñu for ab bant ñëw ba fii, ñu ne nañ ko fi samp. Su fekkee ne liñ liggéeyal Cheikh Ibra Fall Yàlla nangu na ko day, lii ñu fi samp na jebbe. Booba ab bantub loora la. Dañ ko fi sampee, daañ ne it bu jebbee képp ku faatu buñ la fi tëralee, bu dee ngoona na nga fanaane ji àjjana, bu dee suba la na nga gontu ji àjjana. Ñu samp ko fi ca déwén sa nag la doon ak loora. Waaw, kon loora baa ngi nii, dàkk bi nag la moo fi des, waaye loora gaa ngi nii. Waaye nag sëñ Cheikh, foofu it mën nañ fee xoole rek ne bant nga for ko samp ko mu jebbi, loolu moom munta ne.
Waaye nag Yàlla mooy ne xamal ne li ngeen di liggéeyal Cheikh Ibra Fall, Yàlla nangu na ko ci dëkk bi, mooy bant bi. Wax nañ ne it Baye Thierno Sall keroog ba mu ne damay faatu ji, keroog ba mu faatoo fi lañ ko tëral, yóbbu ko Touba. Waaw, fii nag mag ñoo wax ne képp ko faatu buñ la fi tëralee da nga dem àjjana. Gébbu gii képp ku fi faatu sax nañ ne fii lañ koy tëral, soo ko yóbbu foofa ca barab ya. Kon fii bokk na daal ca taarix yi nga xamee ne mag ñi def nañ ko fi. Ni nga ko waxee nag, fii moom Cheikh Ibra Fall moo ne leen lu ngeen di wax nay lu ngeen bëgg, ndax maa gën a gaaw melax te du ma wuute. Fii ci àll bi la mag ñi di dox ba yàgg ñooy nattaat seen bopp. Xam nga mag ñi dañ daan natt seen bopp, suñu Cheikh, dañ daan xool ba xam ñoom seenub liggéey mi ngi nangoom déet. Nee na ñuy dox ci àll bi ba mu guddi lool, ku nekk daañ na sa morom nañ natt suñu bopp. Mu ne ko nu ñuy def? Mu ne ko nañ takk suñuy bët daw dugg àll bi, bu ñu dig jamee mbaa ñu mbëkk garab mbaa xaaxaam, nañ tekki te dem laxasaay jowaat feddaliwaat, xam ne liñ liggéey Cheikh Ibra Fall Yàlla nangu ca dara. Nee na keroog bañ takkee seeni bët ba wër àll bi ba dellusiwaat fañ taxaw fii ci àll bi, dara dal leen. Ñu ñëw nuyu Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh ne a doom mag mu toog guddi ngeen koy yëkkati ci guddi gi muy dëjëtee garab ak di randalay xaaxaam fii ci dëkk bi la. Kon sin Cheikh, dëkk bi moom taarix bi yaatu na, waaye nag mbokk yi dañuy ànd ak yéen rek di leen toppal taarix yi par benn benn, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki taalibe yi, ba tey ñu ngi fii ci kër sëñ Mor Bey Baxdaas, ñu feggoog doomam ju baax ji di sëñ Cheikh Bey, nga xam ne tey ji moo fi nekk. Li bokk ci lenn ci jeexitalu maam Cheikh Ibra Fall yi, ku gis lii xam ni ci bagage yi maam Cheikh Ibra yi la bokk, comme ni ñu ko leeralee léegi rek, nga xam ni waajuru sëñ Modou Mbenda muy soxna Mbenda Fall, wax nañu daana si defaral maam Cheikh Ibrahima Fall ay ñam, daan ko ko jox, maam Cheikh Ibrahima Fall daana ci barkeelu. Wax na ci ñëpp ci ëpp ci njabootu maam Cheikh Fall gi it, maanaam xéewalu nañ ci këll gi. Kon nag këll gi këllug barkeelu la, këllug fajukaayu aajo la, këllug ñaanukaayu aajo la. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom rek, képp koo xam ne teg ni sa bët, yal na suñu borom faj sa aajo ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag mbokki taalibe yi, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Baye Cheikh, mel ni comme ni ko sëñ Cheikh waxee rek, loo ci mën a doole rek ci këll gi mu mel ni kon bisimilah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw.
Mu mel ni comme ni nga ko waxee rek, ñun ñoo ngi fii kër Baye Mor Bey, Baye Cheikh. Waaw, Baye Mor Bey nag bokkoon na ci ñi Cheikh Ibrahima Fall sampoon fële ca Baxdaas, mooy fa Cheikh Ibra Fall ne woon naa doom fu ngeen di naane, ñu ne ko ci déeg bi. Ah, gis nga ndoxum déeg maa ngi nii sax. Waaw, lii da lii moom firndeel la. Kon ñun suñ dem Baxdaas gi moom, saa borom tënkal nañu ko fii, ndax guddi na lool nag, waaye topp taarixu Cheikh Ibra rek a ju fi indi sëñ Cheikh. Te ku amoon lu dul lenn denc ko ca barab boo fa jegee yëpp kenn warul la faa njëkk. Këll bii nag këllu Cheikh Ibra la, muy barkeelu. Soxna Fall Mbenda daana ci defal Cheikh Ibra Fall barkeelu, daan ko indil Cheikh Ibra. Njabootu Cheikh Ibra yi gi daanañ ci xewlu, daanañ ci barkeelu. Kon këllu barke la. Baye Mor Bey nag mu bàyyi ko ci moom, bokkoon ca mag ñi sampoon foofa ca daaray gébb, daaray Baxdaas ja. Ndax fii bi ko Cheikh Ibra Fall sancee daa xaaj daara yi, Baye Mor Bey nekkoon Baxdaas. Kon këll baa ngi nii di këllu barkeelu nag, di këll boo xam ne lépp lu Cheikh Ibra Fall laal rek barkee nga ca. Te barkeelu niñ koy misaale mooy teen bu mag wala baaj ñu sotti ko ndox ba mu fees, kuñ ci xëppoon posen ku ca naan, donte mën na laa bañ a rey, waaye dana am effet bu mu def ci yow. Waaw, kon barkeelu moom bu ko kenn xeeb, lii nag barkeelu la. Kon barke baa ngi nii, ñoo ngi ñaan képp ku ko gis Yàlla na sa aaju faju adduna ak alaxira. Ñu fekkoon fi tey njabootam gi di Baye Cheikh Bey, moom ndeysaan di ko baax, chaque at ni lañ koy ànd ak moom, ñëw fi mu yaatalal ñu ko nag. Lii it bokk ca ndoxum Déeg ba muy Baxdaas fa Seera Faal ne woon daa doom seen ndox mii doom képp ku ci naan doom wala ak jur romb ci naan ci jur googu dem ci dëkk doom ku tong tong juróo ku ca lekk doom jaxe. Bu deem xara doom wala bu deew nag la, nee na nag woowu doom bu naanee ca ndox mooma, nee na nag woowu fu mu dem bu fa neeferaa, nee na neefara woowu ab taw fekk ko fa, nee na ba ndox ma, nee na ba ndox ma jebbil dugub ja, nee na dugub jooju doom ku ca lekk doom texe. Kon mooy ndox mi. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Cheikh, jërë ngeen jëf. Waaw.
Na ñu ngi wax mbokki taalibe yi it, képp koo xam ne jot gi maye na ko wala yitte ji, maanaam dëkk bii di Gébbu Fall ñàkk fii ñëw wóoru, ndax Cheikh Ibra Fall lim ci wax rek ci teg sa tànk. Kon du ñàkk Baye Cheikh Bey dina ci indil tuuti leeral rek ngir mbokki taalibe yi ñi seetaan buñ gisee vidéo bi mën a def yitte ngir ñëw teew ci barab bu tedd bi.
Bisimilah, barke maam Cheikh Fall. Ah, yéen de li ngeen def am na solo trop, day yombul. Fi ngeen ñëw de, bëgg fee ñëw taxul nga ñëw fi. Maam Cheikh Fall nee na fii kaw gi nangu na, suuf gi nangu na. Dëkk bu neex a jaamoo Yàlla, dëkk bu neex a robe la. Mais wenn dog loxo gis na gànnaar, gànnaar kaw gu nangu na, suuf gu nangu. Fi ne kaw ak suuf yëpp nangu. Bëgg fee ñëw rek taxul nga ñëw fi. Ku nar a am ndimbalu ci borom moo tax nga ñëw fi.
أكرم بربك أثابي ليلا لقربي مع البلاء قد بعث يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.